Baabul amri li mooy buntu digle bi adaa il amaanati ci joox kóolute. Suñu boroom day da leen di dénk kóolute ngeen séq ak kenn, ngeen taxaw ca matale ko ba mat, bu dee lu ñu delloo ngeen delloo ko. Ma nga ca sóoratu Nisaa yi laaya ba tolloog 58, ma nga ca saaru Laxsaab laaya ba tolloog 72. Suñu boroom ne danoo waxanteeg asamaan ak suufa doj yi ne leen ndax nangu ngeen yenn kóolute gi mooy ci jëfe ndigal bàyyi tere, bu ëllëg ngeen taxawaat ñu seet seen mbir ba xam nu ngeen def ak ndigal ak tere ak nu ngeen def ak diine ak àdduna. Asamaan ak suuf ak doj yépp ne déedéet, ñun de loolu attanuñ ko, nañ mu jéggal. Doomi aadama dane man mën naa loolu, naa yenn kóolute googu. Ne doomi aadama day ku tooñ boppam la, ku umpule boppam la. Abu Hurayra dane yonent bi nee na woon li ñuy xàmmee ab naafiq mooy yett yii: bu dee waxtaan, maanaam bu dee wax rek du ca moytoo wax lu amut, bu diggee wor, buñ ko wóoloo itam mu wor, ni ki ñu dénk ko mu weddi ndénkaan la ndax kooku amu ca jenn firnde. Yett yi moom nee na màndargam ab naafiq la, doonte sax kooka ma ngay woor ak julli di wax ne julli la it, bu yett yi nekkee ci moom muy ab naafiq bu sotti, bu ca benn ci yooyu nekkee mbaa ñaar am na toll noonu cib naafiq.
Xudayfa moo waxoon ne yonent bi day déggoon naa mu wax ñaari waxtaan yoo xam ne benn bi teg naa ci saa bët, bi ci des maa ngi koy séentu, xam naa danaa ko gis. Bu njëkk bi mooy ni nga xam ne moom la kóolute demee ba jeex ci nit ñi nga xam ne gis ko amati kóolute day jafe lool. Ndax mu ne yonent bi nee na woon kóolute day dafa mel ne Yàllaa koy def ci xoli góor ñi. Ba alquran wàccee nag, ko ci xam ne jàng alquran dégg sama wax ji muy sama addis, loolu day yokk sa kóolute. Mel ne xol yi seen kóolute dafa dëgër. Mu ne waaye nag Yàlla day dem ba yëkkati kóolute googu nga xam ne gis ko amati kóolute day jafe. Da nga gis ku nelaw ba yeewu rek mel ne lam amoon ci kóolute ci xolam dañ ko ne roseet, mu des jeexit ju néew a néew a néew. Mel ne ku nelawaat ñu delloo ne roseet kóolute ga, mu des jeexit ju néew a néew, mel ne rek jeexiti daar daaru kuy liggéey daar daar yee nekk ca loxo nga xam liggéey baa ko waral, noonu la jeexit jee dese ci xol ba ci lu nuru kóolute. Mel na rek aw xal woo xam da nga koo bërëng ci sa tànk. Yonent waxee loolu ne mel ne xal woo bërëng ci sa tànk, mu daal def ab tupp tupp daal di fonki te dara nekkul ca biir, moom la nuroo leeg jeexit ji nekk ci xol bi bu Yàlla roccee kóolute ga. Yonent bi daa jël moom aw doj ci boppam daal di koy bërëng ci tànkam ngir di wane misaal li mu wax. Mais nag bu loolu amee nit ñi dañuy ñàkk wëllëre lool, nga gis ñiy jaayante te kenn du ci sàmmonteeg kóolute. Ku nekk daal noo amee rek ngay seet, waaye doo seetati dara ci mbirum kóolute. Ba mujj ñi wax naa giir sàngam ne boo demee diw sàngam moo ci am kóolute. Mujj sax dañuy wax diw daal ni mu ñemee ak ni mu yewoo, waaye fekk na boo ko dee seet amul dara ci kóolute, amul dara ci gëm daanaka, lu toll ne fépp bàkke sax deseetu ko ci gëm ak kóolute.
Mu ne tollu woon naa ci jamono joo xam ne ku ne mën na maa jaayanteeg moom, jëndanteeg moom, jëflanteeg moom daal, ndax bu dee ab jullit moom dana sàmm kóolute ga, ndax boobu kóolute jeexagut, sàmm diine ma kóolute mën a tax laay jëflanteeg moom, du ca téye sama àq, dana ma ko jox ba mat. Bu fekkee du jullit, xanaa di yahood mbaa nasaraan it, ka ko fal moom te di ab jullit dana dox sama digganteeg moom ba lanu séq du ca mën a téye dara. Mu ne loolu démb la woon, tey nag moom loolu dafa jeex, kóllëre daa jeex, gisuma kenn ci yéen ku may nangoo jaayanteel la ka jëflanteel la ka lu ko nuru, lu may rek diw ak diw Daa bëgg wax lu may ay benn benn yu néew yu dese dara ci kóolute.
Xudayfata ak Abu Hurayra ñoo bokk wax ne yonent bi day déggoon nañ mu ne bu Yàlla dekkalee nit ñi ba taxawal leen ci suufa su bis penc, dañ fa yàgg lool ba mujj taxawaay bi daal moom bëgg nañu mu jeex, ak nu mu jeexee rek ñay dem àjjana dem ca, ñay dem sawara dem ca. Su ko defee ñu gëm Yàlla daañu andi àjjana jegeñal leen ko ba mu jegeñal, waaye taxut penc mën a tas bañ mën caa dem. Su ko defee dañ njëkk a ñëw ci Aadama ne ko yow day yaay sunu baay, ñaanal lu Yàlla mu tinnu jeexal taxawaay bi, ku ne jëm fa mu jëm, mbir mi jeex. Mu ne leen man kat xam ngeen bañ ma dugalee àjjana maak sama soxna Xawaa lekk gaa lekkoon ci garab ga ba tax saa boroom génne ma ci àjjana, kon nag mënuma leen a tinul seen boroom. Da cee teg nag ci yax bi fii ne dem leen ca Ibrahim, waaye beneen yax bi ca des ne woon dem leen ca Nuuhun alayhi salaam. Ba demee ca Noox, Noox fàttaliku doom joojee ko suñu boroom ne yow ak sa ñooñ da ngeen di mucc, te doom joojee muccut. Ba mu ci waxante Yàlla na ko Yàlla tontu na ñagase, mu fàttaliku loolu ne moom it mënta dem ci Yàlla di ko ñaan lenn njekk di ko tinu. Moom nag mooy leebal ci Ibrahim. Bi ñëwee ci Ibrahim moom itam mu seet wax yu waxoon yoo xam ne ci saaxir moom demewutoon noona, mu ne su ko tuddi sax ñàkk wax dëgg, waaye ndax tawriya rek la woon, waaye teewul fi darajaam toll loolu rëy fi moom, mu ne moom mën leen a tinu. Dëgg la xaritu bi Yàlla laa, waaye sama daraja agul foofu. Dem leen ca Muusa mi nga xam ne Yàlla da koo fonk ba waxante woon ak moom. Bu ñëwee ci Muusa, Muusa ne leen man damaa reyoon nit, ni ko Alxuraan nettalee ci saar wa, fa wakasahu Muusa fa qada alayhi qaala haza min xamali sheytaan. Ko Alxuraan nettalee mu ne kon man duma leen mën a tinu, dem leen ci Xiisa. Bi ñëwee ci Xiisa nag, Xiisa amul dara lu mu lay ne moo koy tee mën a ñaan Yàlla mu tin waa taxawaay bi, waaye da leen yebal rek moom ci Muhammad ne leen dem leen ci Muhammad. Bi ñëwee ci Muhammad nag, waaw moom nag mooy taxaw daal di ñaan Yàlla boroomam mu tin jaam ñi, jeexal penc mi, ñu nekk jëm fa ñuy jëm. Loolu la ñu tuddee ash-shafaatu al-kubra. Foofu nag mu ne bu penc mi jeexee ba ku ne wéy sa kër rek des nag, kóolute mi nga toll woon ci buntam dafay am solo lool, ndax siraat ma ñu war a aw fu waay jëm ci kër goo mën di jëm ci ngay jéggi, wet gee dañ fay taxawal kóolute di laaj ba xam ku ko sàmmoon ku ko sàmmutoon, taxawal ci wet gee ak mbokk, laajte ba xam ku taxawoon ci sàmm ak mbokk ak ku ko sàggane woon. Su boobaa nag waaw yonent bi dane bu dem rek desee bañ taxawal fee kóolute ci wetu siraat, taxawal fee ak mbokk boo xam ña ko daan jokk ña ko daawul jokk. Foofu nee na fi la jaam ñi tàmbali wéy nag di romb ci siraat, kenn ku nekk na jëfam toll woon rek noonu la ciy gaawee. Daa njëkk wax njëkk ñi njëkk dañuy gaaw loolu mel ne melxat, xam nga melxat day def raay rek, am na ñoo xam ne seenu jéggi siraat noonu lay gaawee. Ba waxee loolu nag Abu Hurayra ne ko ca dëgg-dëgg loo jublu ci loolu nga ne kal barxi kamaril barxi? Yonent bi ne ko gisu leen ak melxat ni muy defee raay daal delluwaat fi saasa ci xew a xippee, mel ne xam ne loolu mu ne waaw kon noonu njëkk ñi njëkk aw ci siraat noonu la ñuy gaawee. Dana am ñu ca toppaat gaaw lool ba mel ne ngelaw, ngelaw dafa gaaw lool. Dana am ñu ca toppaat gaaw lool ba mel ne ñanaaw yi naaw, ñanaaw yi ba tey gaaw nañu. Am nañu ca toppaat ñoo xam ne ni góor gu mën a daw lool rek na muy gaawe bu dee daw noonu la ñuy mel ci kaw siraat. Su boobaa daal nee na kenn ku ne na jëfam toll woon ak pas-pasam rek noonu lay gaawee ci siraat. Bu ko defee nee na moom ci bopp nag mu taxaw di ñaan Yàlla naa ko saa boroom musalal jaam ñi, musalal jaam ñi. Da nga gis nag ñoo xam ne seeni jëf yu ñaaw day tax duñ mën a jàll. Da nga gis koo xam ne jëfam ak pas-pasam daa néewoon ba
day datngu li ñuy wax darngu ci kaw siraat wala muy raam.
Te ci ñaari pegg siraat dañ koy def ay lonk yoo xam ne ku Yàlla digal lonk yooyu lonk ko faaw lonk yooyu lonk ko. Maanaam nga gis ku ñu lonk ba xotti yaramam te du tee mu jàll, du daanu ca sawara wa. Nga gis na koo xam ne moom dañ koy joñ yeew loxo ya ak tànk ya sànni ko ci biir sawara mu daanu ca fa siraat tiim muy këram benn yoon. Abu Hurayra daal di waat ci Yàlla mi nga xam ne moom moom bakkanam, moom léppam, ne xóotaayu jaxanama nam soree ca suuf li suuf ca ndett la, dafa xóot lool lool ba mat na doxub 70 at.
Gëléem ga siiw na. Gannaaw bi ñu reyee Sayyiduna Usmaan, yal na ko Yàlla dollee gërëm, ñenn ci saxaaba yi dañoo wuuteeg Aliyu, ndax dañ ko ne ñi rey Usmaan nañ leen awale ci aw yoon. Aliyu ne leen mbir yi dafa jaxasoo lool, nañ bàyyi ba mbir yi dal. Ñoom nag ñu daal di yàkkamti, Talxatoog Subayroog ñeneen ak ñeneen ba ci soxna Aïcha, yal na ko Yàlla dolli gërëm, ñoom ñëpp ñu dal ci Aliyu. Am bis boo xam ne nag soxna Aïcha teewoon na ca xare ba, war ci gëléem. Gëléem googu mu waroon moom soxna Aïcha moo tax ñu tudde xare ba xarbul jamal. Xare bu metti la woon ndax soxna Aïcha dafa rëy lool ci xoli jullit ñi, fu mu taxaw ñu bari bëgg faa taxaw, moo tax am na ku daan téye ca nosub gëléem ga mu war. Waaye Aliou daa waxoon ne képp ku téye ci nosub gëléem gi rek nañu ko rey.
Mujj mbooloo mu bare bari faatu fi suuf. Aliou mujj ne nañ cor gëléem gi ndax soxna si wàcc. Xam ne ñu mujj cor gëléem nga booba. Gannaaw ba la ko waajal nag defar ko ba mu baax, mu delluwaat ko ca fa mu bàyyi ko woon. Waaye bis bu siiw la woon, ñu koy tuddee yowmul jamal. Subayru moomu nag bokkoon na ci sax yonante bi bégaloon ci àjjana, moom siiw na ak Subayru ibn Xawaam. Abdullahi mi doom la joo xam ne yaayam Abubakar ko jur. Léegi nag ba Subayru teewee nag bisub jamal boobu, fekk mi nga ànd soxna Aysa booba, Abdullahi mi doom ji nag ne Abdullahi mi Subayru ne sama baay az-Zubayru bisub xare bu metti boobu dama woo ma taxaw ci wetam, mu ne ma sama doom, tey jii day ku daanu benn muy ko tooñ mbaa kuñ tooñ, man nag jàpp naa ne ci dëgg laa nekk ba suñ ma reyee itam ma jàpp ne dañ maa tooñ rek. Fekk na moom na mi ngi ànd soxna Aïcha. Mu ne waaye li ma gën a yitteel daal mooy bor yi ma nar a bàyyi gannaaw, ndax yaakaar nga ne li ma bàyyi ci alal mën naa fay sama bor yi? Wala njëkk a laaj Abdullahi. Gannaaw ba mu ko ne defee ngeen li ma bàyyi ci alal mën naa fay saa boro, dane ko li ma lay dénk mooy li ma bàyyi gannaaw rek jaay ko fay ci saay bor ba àggal. Boo ci fayee bor itam des nag sama ceeru alal moom dama koy dénkaane, nañ ma ko joxal nangam ak nangam, waaye ceer ba bu ñu ko defee ñetti xaaj mu tolloog suddus ba say doom yow laa koy jox, sama sët yi nga xam ne yaa leen jur yi Abdullah ñoom laay jox sulu si. Daa fekk nag am na ci doomi Abdullah yi nga xam ne sët lañ ci Subayru ñoo xam ne xaw nañoo maaseeg doomi Subayru, maanaam sët lañ ci Subayru waaye xaw nañoo mage ba toll ne ñenn ci doomi Subayru. Abdullahi ne sama baay dafa wéy noonu di ma dénk bor yi mu bàyyi ba mujj mu ne ma sama doom, boo ci amee loo àgg te mënoo koo fay, ñaanal sama sang mu dimbali la fayal ma ko. Abdullahi ne boobu xawma ban sangam lay wax, ma ne ko sama baay koy wax naa mooy sa sang bi nga xam ne su ma tëlee ci ab bor ci bor yi sàkku ci dimbal ci moom, mu ne ma Yàlla. Abdullahi nee na noonee kat la amee, su ma mësaa toll ci tiis ak njàqare ci bor mu war a fay ci ay borom te mën ma koo fay, su ma nee saa borom dimbalil sa waaja fayal ko borom bii rek, Yàlla baaxe ma ma daal koy mën a fay. Subayru ku bari woon wërsëg la, waaye Abdullahi nee na wurus mbaa xaalis moom bàyyiwu ci woon dara, du benn dërëm du benn dinaar. Am na ay suuf yu amoon nag ca Gaaba, amoon na 11 kër ca Madina, amoon na yaari kër ca Basra, amoon na genn kër ca Kuufa, amoon na genn kër ca Misra. Ne baayam nag li taxoon mu bari ay bor mooy nit da daan ñëw ne ko dama laa bëgg a dénk lii, mu ne ko damay ragal nga dénk ma ko mu sànku mel dama ñàkk kóolute, kon day mën loo ma abal rek ma war laa delloo lu toll noonu, nga xam ne daal am nga fi lu toll noonu loo xam ne maa la ko amel daal, waaye damay bañ ñu tudde ko ndénkaan muy kóolute gu ma war a sàmm te ma bañ mu sànku. Te moom nee na Yàlla def na mës ñu koo fal genn fal ba mu ciy jële alal ci jamono yonante bi mbaa jamono ñi topp ci gannaawam.
Ba ci laaj asaka sax wala laaj galak gi ñu ne ko jullit daan fay, dara mosu ko ci féetewoo ba dara di ko ca topp. Xanaa day wane ne mboolem bunt yi tax a am alal jullewut mosu caa jaar. Lu mësa am rek ma ngi ko amee ci alali màng ga, maanaam ànd ak yonante bi mbaa Abubakar mbaa Omar mbaa Usmaan ñu xare mu am ca alal ja, mbaa boog moom ci boppam lu mu liggéeyal boppam rek, waaye mësta jaar ci fuñ koy mën a tuumaale ci alal ju lewut. Mu ne baa seetee li mu war a gàddu ci bor mat na 2 millions yu tegal 200 000. Alfu alfin junni junni mooy 1 million. Kon ne borom toll woon na ci 2 million ak 200 000. Mi atay alfin boo ko firee 200 000 day mel ne kon bu dee ci franc yi ñu miin fii day doon rek 40, fekk julluwut loolu. Da nga déggaat léegi ci kanam mu tudd lu mel noonu, mel ne mi atu alfin 100 000, te boo ne woon 100 000 rek kon 20 000 lay doon. Kon nga jàpp baat yooyu boo ci àggee, boo déggee ma ne 200 000 wala 100 000 nga jàppe ko nii ma wax rek. Abdullahi ne ku ñuy wax Hakimun Hisaam dafa tasee man ne ma yow saa doomi mbokk, sa baay lim bàyyi ci bor yi mu war a fay nu mu toll? Mu nëbb ko dëgg-dëgg bi ne ko rek 100 000 dong. Hakim ne ma man de yaakaaruma ne lim bàyyi bu ngeen ko jaayee dana mën a fay 100 000 yi nga wax. Xam nga da ko wax 100 000 dong ngir nëbbu. Kooku ne ko lim bàyyi mënta fay loolu. Abdullahi ne ma ne ko ah kon de yow xawma loo may wax su ma nee la moo la doon nëbbu, waaye lim bàyyi ci bor war naa fay 2 millions yu tegal 200 000. Ne mu ne ma ah loolu de xalaatuma ne ma ngeen a jaar fenn ba fay ko, xam naa fu ngeen ci toll rek ngeen wax ma ma dimbale leen ci. Suufa saxaaba soosee nga xam ne Az-Zubayru moo ko jëndoon, ne mi ngi ko jënde woon 100,070. Dafa mel ne Abdullahi daa njëkkoon a wax ne dama ko bëgg a jaayaate junnib junni ak 600. Mel ne gannaaw ba daa soppiku wëlbatiku wax ne ku Subayru amee loon dara rek ci bor ni ñëw fekk ma ci suufa saxaaba. Mel ni Abdullahi ibnu Jaxfar nag bokk na ci ñu Subayru amee loon bor, daal di fekk si Abdullahi ibnu Subayri ne ko man de amee loon na ma 400,000. Abdullahi mu tekki ne ko bu leen neexee nag ma bàyyi leen ko bañ leen cee fayu dara. Abdullahi ne ko déedéet, nañ la fay rek. Ki ñu ameel bor bi Abdullahi ibnu Jaxfar ne ko kon nag suuf si nu tiim seetal ma ci loo xam ne man nga ma koo féetale muy sama pay. Mu ne kon li tàmbalee fii ba fii féetewoo ko muy sag fay. Ba ca loolu génnee nag teewul suuf sa nañ ko doon séddalee war naa des ñeenti cër yu mat ak genn wàll. Bi nga xamee ne doomi Subayru ji muy Abdullah ibnu Zubayr wax na Abdullah ibnu Jaafar ne ko ñëwal ñu fayee la li tàmbalee fii ba fii, la ca des da koo dagg ñeenti xaaj ak genn wàll. Bu ñëw nag ci buur bi ñuy wax Muawiya, fekk fa ku ñuy wax Amru ibnu Usmaan ak ku ñuy wax Al-Munzir ak ku ñuy wax Ibnu Sama. Muawiya moo ne ko waaw, suufas xaaba see sa baay moomoon lu ngeen ko xaymaa? Mu ne ko dañ ko dagg te ay cër, cër bu ca nekk ñu ngi ko xaymaa 100,000. Mu ne ko ñaataa ca des? Mu ne ko war naa des ñeenti cër ak genn wàll. Ka tuddoon Al-Munzir ne man day jël naa ci benn. Ku ñu wax Amru ibnu Usmaan ne may day jël naa ci ab cër. Ibnu Samxa ne mayit jël naa benn cër, dinaa fay sa. Muawiya ne ko ah, bu ñett ñooñ jëlee kenn ku ne benn, ñaataay des? Mu ne ko xanaa benn cër ak genn wàll. Muawiya ne ko mayit jëli naa ko njëggu toll ne li gaa yooyu wax, ndax ndegam cër laa genn wàll, cër ba jëli naa ko 100,000, genn wàll gu ma jëlee ko 50,000. Abdullah ibnu Jaafar Moom la Ibnu Zubayri àndaloon ba ne ko li tàmbalee fii ba fii nañ la ko faye muy sa bor. Abdullah Ibnu Jaxfar moomu daawal bëtiku jaay wàllam woowee Muawiya,
jaaye ko ko 600,000.
Abdullahi moomu nga xam ne moom baayam dénkoon mbir mi, bi mu fayee bor yi ba noppi, Banu Subayri, doom yi Subayri jur, dañ ko ne kon boog léegi miraasal séddaleenu li des ci alal ji, ndax dangam fay nañ bor yi ba mat. Mu ne leen déedéet, damay tegale ñeenti at, at mu ne ma taxaw ca ndajam aj ma fa mbooloo mi daje, jébaane ci kaw ne waaw, ku saa baay ameeloon bor na ñëw ma fay ko. Su ma ko defee ñeenti at nag war na maa jàpp ne kon ku ko ameeloon bor rek fay nañ ko. Su boobaa ma door a séddale nag miraas mi. Noonu la ko defee at mu ne mu taxaw ca ndajam aj ma ne ku Subayru ameeloon bor na ñëw ñu fay ko. Ba ñeenti at yi matee mu door a séddale miraas ma, génne ceer ba bàyyi waxoon ne mooy ndénkaan la. Mu ne Subayru ñeent soxna la yoroon.
Ñeent soxna yi ne kenn ku ne am na junnib junni bu tegal 200,000. Ci kaw loolu nee na mboolem alalam moom Subayru mu génn àdduna mi ngi toll woon ci 50,000 000 ak 200,000. Dañu wax nag ne buy seetloo lim yooyu day mel ne du dëppoonteeg ni mu waxee dëgg-dëgg, waaye daanaka lijjantib lim bi amu ci solo. Liñ bëgg na xamle fii rek mooy sàmm wëllëre kóolute ni nga xam ne moom la ware. Kuñ ko dénk itam nga war a taxaw bu baax a baax ci matale kóolute googee ba kenn ku ne jot àqam nam ko war a jotee.